أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallaf, lan moo njëkk war mukallaf. Tey ñu ne war na mukallaf wa yatuuba ilallah subhaanahu qabla an yasxata alayhi. Dina war ci mukallaf mu tuub jëm ci Yàlla tabaraka wa taala balaa Yàlla di ko mere. Ngalawaay yow mukallaf bi, ngalawaay yow jullit bi, ngalawaay yow way gëm Yàlla bi, dellusil ci Yàlla, tuubal balaa Yàlla di la mere. Mbokk jullit yi, nit am na fu muy toll, bu bëggee dellusiwaat ci Yàlla, Yàlla da koy lànkal lépp. Kon dina jaadu ci mukallaf bi mu tuub dellusiwaat ci Yàlla balaa Yàlla di ko mere. Lan mooy tuub? Mooy tuarrafu tawba fi lluga bi annaha arrujuu anil maasi. Tuub ci làkku arab danañ ko firee dellusiwaat, bàyyi bàkkaar. Danga doon def bàkkaar, danga doon tooñ Yàlla, nga bàyyi ko dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Bu fekkee ci sharia islaam la, fa hiya al inaabatu ila Allahi taala, mooy dellu siwaat ci Yàlla tabaraka wa taala, dellu siwaat ci moom, ci topp ko, bàyyi bàkkaar yi. Wala ñu ne beneen firi mooy rujuul abdi ila xaaliqihi bi fi'li taaati wa tarkil muharramat. Ñu ne tuub mooy jaam bi dellu si ci ki ko bind, jaam bi dellu ci boroomam. Waa nu muy delloo ci boroomam? Ndax day toog rek ne dellu naa ci sama boroom? Déedéet, bi taat, ci topp ko, jaamu Yàlla gi muy def mooy tax ñu ne xam ne ah, kii de léegi delluwaat na ci Yàlla. Bàyyi gi mu bàyyi yu araam yi mooy tax ñu xam ne kii delluwaat na ci Yàlla. Waa mbokk yi, naka la ñuy tuubee? Tuub dana waral ay mbir yu baree bari. Ay mbir a ngi nii yoo xam ne dina la dimbali yow mi bëgg a tuub, yow jullit bi bëgg a dellu ci Yàlla ba koo jéggulu. Ay mbir a ngi nii yoo xam ne boo ci góorgóorloowee, Yàlla mën na laa dimbali. Waaye sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi woo jaam bi pour mu tuub delluwaat ci Yàlla. Sunu boroom subhaanahu wa taala mu ne: yaa ayyuha alladina aamanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ee yéen way gëm Yàlla yi, ngalawaay tuub leen dellu ci Yàlla, di tuub bu sell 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 sell. Yow mi gëm Yàlla, Tuubal dellu ci Yàlla tuub bu sell. Yàlla ngi waxaat ne yaa qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Ee yow jaamu Yàlla bi nga xam ne danga yaakaar ne boo tuubee Yàlla dootu la baal, découragé nga ndax say bàkkaar bëri na, sa bàkkaar bëri na ba nga yaakaar ne yow Yàlla soxlaatu la, yow Yàlla bëggatu la, yow Yàlla faaleetu la. Déedéet, ngalawaay bu leen découragé ci yërmande Yàlla. Laa taqnatu min rahmatillah. Na ngeen yëg ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamia, Yàlla day bale ay bakkaar nu mu mën a toll, même bakkaar yi bu tolee ne vague géej, boo dellusiwaatee ci Yàlla, Yàlla jéggal la. Borom bi tabaraka wa taala nee na inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla day bëgg na ñii tuub, waaye bëgg na ñi laab. Ñi tuub mooy ñi koy jégglu, ñi koy baalu bàkkaar yi ñu def. Aadama mooy sunu baay, ab yonent la woon, ba mu tarxiisee dafa tuub dellu ci Yàlla, jégglu ko, tuub. Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimat fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Mbokk jullit yi, ab jullit day tuub, ab jullit day jégglu Yàlla, ab jullit dafay bëgg Yàlla tabaraka wa taala jéggal ko. Sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man maa leen gën a ragal Yàlla, waaye bés bu nekk dinaa jégglu Yàlla, tuub dellu ci moom ngir Yàlla baal ma. Keroog ba saar bi wàccee muy suratu Nasr, Yàlla ne ko fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kaana tawaab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aaya bi mu wàccee, bis bu nekk dinaa jégglu Yàlla 70 yoon. Am na beneen riwaaya bu mu ne 100 yoon. Mbokk jullit yi, ab jullit bu tooñee boroomam daf koy jégglu, daf koy baalu. Ibnu Mas'ud doon wax ne ñim doon àndal, law alimtum zunubi la rajamtumuni bil xijaari xatta al mawt. Su ngeen xamoon samay bàkkaar di ngeen ma dóor ay xeer ba ma faatu. At tawbatu tajubbu ma qablaha, tuub day dindi la ko jiitu woon. Tuub day dindi bàkkaar yi nga xam ne moo ko jiitu woon. Mbokk yi, tuub jégglu Yàlla, baalu Yàlla, santaane Yàlla, ndax moom Yàlla moo ko santaane. Moo bëgg jaam bi saa yu tarxiisee moo xam ne am na borom bu fi nekk buy jéggale di jëlale, moom jaam bi na fëx dellu ci buur boobu, ndax buur boobu baal ko. Ndax tuub du leen dul delluwaat ci borom bi, bàyyi bàkkaar yi, réccu ko, dogu, jël décision ne devoir yi waru sa kaw dootoo ko sàggane, santaane Yàlla yi dootoo ko bàyyi, bàkkaar yi dinga ko sori, yu ndaw yeeg yu mag yi. Lii mooy tuub. Tuub mooy jégglu Yàlla bàkkaar ya nga doon def, nga bàyyi ko, sori ko. Te doomu aadama defkatu bàkkaar la, ndax doomu aadama boo gis am nay bàkkaar, ak noo mën a toll, ak koo mën a nekk, ak ku la mën a jur, ak koo xam ku mu mën a doon rek am na bàkkaar. Ndax yonent bee ko wax, kulli ibnu aadama xataa wa xayrul xataa'ina tawaabuun. Doomu aadama yépp ay defkatu bàkkaar lañ, defkatu bàkkaar yépp ki ci gën mooy kiy jégglu Yàlla tabaraka wa taala. Kon doomu ndey, dina war mu kàllaf wa yatuuba ila Allahi, mu tuub jëm ci Yàlla subhaanahu, tudd na ak sellam, qabla an yasxata alayhi, ba Yàlla di ko mere. Waruñu toog yàccaaral yaafuus di xoole di seetaan Ba Yàlla génn suñu tur ci ñi mu yërëm, dugal ñi ci ñi nga xam ne dañ leen di mere ba faw. Loolu yal nañ ci Yàlla musal. Kon Tuuba ngoog, suba incha Allah ci kàttanu Yàlla ñu jël mbir yi nga xam ne nit ki bu bëggee tuub, su ndimbadikoo ci mbir yooyu dina tuub. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu def ci ñun dégg ak topp. Di leen ñaanal, di leen bége ni ngeen taxawoo sunu mbokk mi, yal na Yàlla taxawoo leen noonu, yal na Yàlla nangu li ngeen ci dugal, barkeel ko, fulandiko. Baarakallahu lakum fima anfaqtum wa fima amsaktum wa jazakumullahu xayran.